Affaire pouvoir du nu tax a yëngu. Affaire PSS ni mu demee, dama toog rekk, gouverneur woolu ma. Gouverneur du Sénégal, tubaab la. Ma ñëw, mu jox ma ñaari texte, bu arab ak bu français. Li ma jàng ko te wax ma lu ci sa xalaat. Ma jàng ñaar yépp. Ma ni ko: "Mi kii xanaa suñu constitution la?" Mu ni ma: "Waaw, constitution bi ngeen nar a am mu ngoog." Ni ma: "Loo ci xam?" Ma ni ko: "Ñaar de, bu ñu taxawul daañu perdre." Mu ni ma: "Ñan?" Ma ni ko: "Sëriñ ak chef de canton." Maa ko ko wax. Mu ni ma: "Yow gis nga affaire bi." Ni ma: "Est-ce qu'il ne serait pas bon nga informer sëriñ si?" Ma ni ko: "Mukk, bu ma ko defee yàq loo xam ni kenn du xam na mu toll." Mu ni ma: "Kon nooy def?" Ma ni ko: "Damay jël position. Bu ma jëlee position ba mu tàng ba tàng, daañu dem wuti alliance su sëriñ si, mu jeex tàkk." Mu ni ma: "Ay risque ngi ci." Ma ni ko: "Moo tax ma di ko jël." Ma ni ko: "Lu amul risque baaxul." Waaw, Yàlla xam na ko. Loolu dajeeg intellectuel yépp dem Cotonou, def fa seen réunion ni dañuy laaj indépendance totale. Bi ñuy laata ñëw, fekk ma def sama déclaration, rejeté lañ fa wax yépp, wax ni duñu def mukk indépendance bu nekk ci loxo nègre yi kese kese, duñu ko def parce que xaru la. Senghor ñëw. Ba mu ñëwee gis déclaration bi jóge Cotonou, moom Senghor mu bind ma lettre ni ma: "Serigne Babacar Sy moo la inspiré position bi nga jël, parce que lanu arrêté ci Cotonou, buñ ko doxalee nun ñëpp dinañu al ko." Loolu la wax moom Senghor. Lettre bu rafet la ma ci bind. Mamadou Dia ñëw def déclaration, wax ni d'accordul ci sama démarche, kon nag mouvement bi ma def nañu ko daldi dissoudre. Nga defe ni mer naa ci? Mukk. Dama daldi xam fu yëf yi mujj, ndax ñaari philosophie yu bokkul la te ñoo séq réew mi. Kon nag ci éclatement rek lay mujj. Yàlla xam na ko. Moo tax Mamadou Dia mujj na ko wax ci kanamu Haji Ibrahim Niass ni ma: "Loonu critiquer rek, d'accord naa ci, da fekk dama ko mënula wax rek." Te wax na dëgg. Ba ñu génnee, Haji Ibrahima Niass ni ma: "Kii ku honnête la, bu honnêtul woon du waxe nii." Yàlla xam na ko. Lettre ba ma ca Senghor bind, lettre bu ne rafete, mësuma ko gis. Lettre ba sax dafa am ku ma ko àbb, ku ñuy wax Foccart, te nekkoon ak général de Gaulle ca Paris. Ma jël lettre ba jox ko Elisabeth Diouf pour mu yóbbul ko ko. Booba Elisabeth a ngi ca ambassade ba, booba Abdou Diouf dencagu ko, booba mi ngi am xale bu tuuti bu jigéen bu ko Yàlla jox. Ma ni ko: "Takk naa sagar ci tànkam," ni mag ñi daan wax. Ma ni ko: "Li ma metti mooy bu màggee dafay fekk ma màggat." Yàlla xam na ko. Pour wax la ni nun jógewuñu ci pax. Ki nu yar lu ne la xam, sëñ Babacar Sy. Nuy barkeelu ci moom rek. Boobu façon lool la. Moo tax ñu def PSS ne comme dissoudre nañu mouvement bi, nañu def parti politique pour wane li nu sañ ñun itam. Moo tax. Waaye bu fekkoon ni wut pouvoir rek la, bu ñu sàccee élection ya kon nu taal réew mi. Waaye ba ñu sàccee élection ya, nun ñëpp a doon sant Yàlla. Ma wax la ko, Yàlla xam na ko. Ba bërki démb maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Moustapha mii.
Ma ni ko seetal booba bu fekkoon ne noo gañe téye réew mi ba léegi, ni ñuy saaga niti pouvoir yi lan nuy saaga. Ma ni ko ndax dana fekk du nu mën a gérer réew mi, duñ ko mën. Koo xam ne doxal daayira dafa la të, mën nga gérer réew? Dama leen koy laaj. Waaw. Ma ni ko sëñ Babacar Sy am na 7 at di réorganiser daayiratul kiram mu të ticc te mënoo ëpp barke, mënoo ëpp leer. Ma ni ko Sénégal yi noonu la ñu mel, ils sont naturellement indisciplinés.